Laan bikum chauffeur si nga xam ne fa ñuy xamal tey ci àllarba ji geraw lànk na duñu dawal seen xoto. Jëwriñ ji ñu dénk wàlluk dem beeg dikk bi Mansour Faye ma ngi leen di artu na leen seen geraw boobu tegu leen ko ci yoon, ndax fa ngeen a waroon a am yëglu préavis yi de geraw ba pare. Waaye képp koo xam ne chauffeur nga ne bokkoo ci geraw bi di dawal, ku la laal ku ne ñun état bi danañ ko jëflante ak moom. Maanaam ci gàttal, chauffeur su bëgg a dawal, bu la neexee nga dawal ñàkk a bokk ci geraw bi te kenn du la laal. Mansour Faye moo ko wax. Si du Quotidien moo ñu ko xamal. Ci Le Quotidien yéen a kaay, Mansour Faye fa caa yokku ne dogal yi nga xam ne jël nañ ko nguur gi ngir wàññi accident yi duñ ci mës a deltu ginnaaw, fañ koy jëfee far force fra force doole mbaam. Bi muy janoo taskatu xibaar yi la ko wax démb. Te mooy yéen a kaay mel ni ku naan ko Mansour Faye, gis ngeen yéen état bi fa ngeen di sóob rek, ndax yàgg ngeen a jël ay dogal, chauffeur si xupp leen dem geraw rek ngeen daw deltu ginnaaw, seeni dogal musuñ ko respecté. Ba tax na li ngeen doon wax naan force restera à la loi, fi mu toll ni fa soppeeku, faiblesse restera à la loi, ci loolu ngeen nekk. Réew mi yéen a kaay ne geraw chauffeur si, dogal yi ñu jël fa bëri ay wax yoo xam ne fa ñoo woroo. Même chauffeur si sax du ñëpp ñooy geraw de, am na chauffeur soo xam ne fa ñuy daw tey. Beneen bi ci topp, Mansour Faye fa wax ne dogal yooyu ñu jël danañ ci am yoo xam ne fañ koy woyofal, te moom noppi na ngir waxtaan ak chauffeur si ngir déggoo am. Lu jëm nag ci ñi nga xam ne fa ñuy attaqué Mansour Faye naan na ko Macky Sall dàq na tekk ndombol tànkam, Mansour tontu na leen démb. Yaw seetal, nee na ñiy wax naan nañ ma dàq su yeboo ñu muuti ngooñ de fori new, man kenn du ma dàq te du ma tekk sama ndooma tànk, li ma Macky sant laay continuer liggéey. Ñoom na comme waxaleen dese nañuy taltali rek, man faalewuma leen sax, meetar du ma ko buuse pour muy leer. Ma ngi ko waxee ca Vox Populi. Lii yéene kaay na ko waaye yéen dogal yi ngeen jël am na yoo xam ne fa ngeen caal deltu ginnaaw. Porte bagage léegi aayatu leen ko chauffeur si, donte am na ay charte yu ngeen ca teg. Naka noonu oto yi daw Sénégal, ku fi daw 20 at léegi moom ngeen wax mu dakkal wala 25 at. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na journaliste bi ñuy wax Cheikh Yérim Seck fa bind ab livre tuddee ko njiitëram Macky Sall fa jàkkaarloog histoire, waaye livre boobu ay bomb yu ndaw moo ca nekk te fa ñoo tàmbalee kalaate. Vox Populi moo ñu ko xamal. Yaw seetal, Cheikh Yérim Seck fa caa wax bind xibaar yu garaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko, ndax fa wax ne ca atum 2019 Ousmane Sonko takk der yi fañ koo bett ci biir oto ca corniche ba mu doon def yëfu saay-saay ak benn soxna su dëkk Gàmbi. Ñu ne déetawaay, nee na Ousmane Sonko tamit am na lu mu séq ak benn soxna soo xam ne Maroc la dëkk, sénégalaise la nag. Yéen a kaay bi samp ab laaj na waaye yéen xibaar yu garaaw yii Cheikh Yérim Seck wax, est-ce que dëgg la, est-ce que nekkut ay sos rek? Capitaine Touré na ko faa lay tontu, Cheikh Yérim Seck bind na ci man ci livre am bi te lam bind yëpp ay fen la, dara du ci dëgg, waaye man faa koy porte plainte yóbbu ko ci yoon. Turbine yéen a kaay na Cheikh Yérim Seck kay fa weer njiitëram Macky Sall ba pare tamit weer Ousmane Sonko. Diggante Sonko ak soxna sa dëkk Gàmbi ca biir oto ba lañ doon def, Cheikh Yérim Seck bind na ko. Ñu ne déete waaye Cheikh Yérim Seck nee na takk der yi bi ñu bettee Ousmane Sonko ak xale bu jigéen ba ci biir oto bi ñuy def yi fu saay-saay, bi ñu ko waxee njiitëram Macky Sall fa leen a wax na leen hee loolu teg leen ko ci suuf, vie privée Ousmane Sonko la, jarul ngeen di ko weer. Lu jëm ci mbiru Adji Sarr yi tamit ak Ousmane Sonko, Cheikh Yérim Seck nee na njiitëram Macky Sall yoonam newu ci, yëgul ko sax, ginnaaw bu yëfi amee la ko ko takk der yëgal. Commissaire Boubacar Sadio ci yor yor yéen a kaay ne Ousmane Sonko mi nga xam ne gars yi fañ ko bëgg a yóbbu procès ngir àtte ko, wax dëgg yàlla rafetut te du dëgg du yoon. Te gis ngeen wàllu yoon, justice fa war a tëddee njaaxaanaay, war a maandu, bañ a parparloo. Dossier Adji Sarr bii nga xam ne wanewut benn firnde, preuve déedéet, fa wax rek na Sonko fa maa violé, kaddu Adji Sarr rek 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 tax ñu war cee yóbbu Sonko di ko àtte, loolu rafetut. Te lii yëpp nag du dara lu mooy fa ñoo ragal Ousmane Sonko bokk ci wote 2024 yi, moo tax ñu yàq deram di ko waxal lu amut ak a nasal pexe njiitëram Macky Sall ngir bokk ci wote 2024 yi. Turbine yéen a kaay nee na ñetteelu mandat boobu tasaare na, féewale na waa PS ya. Abdoulaye Wilane moo yor seen kàddu, nee na Macky amul sañ-sañ laaj ñetteelu mandat. Coow la juddu, ñiy weddi ñi la attaqué ko. Aminata Mbengue Ndiaye moo tax woote na ndajeem kilifay PS yi ngir ñu waxtaan seen biir. Wal Fajir yéen a kaay ne du PS rek de, parti yi nekk benn bokk yaakaar, allié Macky Sall yi, fi mu toll ñu bëri sa ñoom d'accorduñ ci ñetteelu mandat bi, ba tax féewaloo fa faa xam. Enquête yéen a kaay di ñu xamal ne scandale bu mag moo am ci dossier Necotran bi. Laas yéen a kaay moom di ñu xamal ne jëwriñ ji di Moustapha Ba ñu dénk ko wàllu budget fa leeral naññi ne budget 2022 bi gars yi niñ ko doxalee ak fañ ko jaarale lépp a jaar yoon. La jaarut yoon nag ci doxalinu Serigne Mboup maire bu Kaolack, lenn ca commerçant ya marché central ñoo ko wax, fa ñoo ñaawlu Auchan ba fa Serigne Mboup bëgg a taxawal ne du dëgg du yoon, fa ñoo takk ay morceau yu xonq. Ñoom commerçant yi ci yor yor yéen a kaay ña ngay ñaawlu doxalinu Serigne Mboup maire Kaolack. Le Soleil yéen a kaay moom di ñu xamal ne TER bi bi mu tàmbalee daw ak léegi Sénégal am na benn at 10 million doomu aadama nag ak juróom-ñaar ñoo ca dugg ngir doxi seen soxla. Info yéen a kaay rafetlu taxawaayu TER ci benn at bi, bilan ba donte nag xam na lu ca ñuul ca soow ma loo xam ne fañ ko war a seppi. Réew mi yéen a kaay di ñu xamal ne xam na benn soldaar jàmbaar boo xam ne fañ koo faat ca diwaanu Casamance, ñeent ca soldaar sa am ca ay gaañu-gaañu. GP yéen a kaay na ko kaaranga Casamance ga fa ñuy nettoyé def ko tu ñaawte fee ñoom armée bi. Lii yéen a kaay moom di ñu xamal ne ñi nga xam ne seen xel yi fa manqué, am jafe-jafe Xel njiitëram Macky Sall fa fas yéene di leen jox 500 million at bu Yàlla sàkk ngir ñu leen di taxawu. Ña ñu waroon a taxaw séddale leen 200 million moo ñu defoon accident ca 6 kilos. Am na ci soxna soo xam ne ca accident ba la bokk, waaye gars yi fañ ko zappe, ndimbal lañ doon joxe, joxuñ ca ay mbokkam dara, muy Ndey Fatou Diouf. Source a ne yaayam nee na ñoom joxuñ leen benn dërëm, te ma ngay ñaawlu li ni mel, te seen doom sa accident ba la bokk. Ñeneen ñu bokkoon ci accident bu mujj bi amoon ca Sàkkaal, am na dëkk boo xam ne juróom-ñeenti doomu aadama ñoom leen suul ca seen dëkk ba, te ca accident ba lañ faatoo, muy Ndangur Faal. L'Observateur moo xëy seeti leen. Bandi yi demoon seeti benn boutique, buggun koo dajji, sàcc xaalis ba, far yëf ya mooy ñu ëlbatiku ci xab quincaillerie ca Kër Masaar ngir dajji ko. Les si ko yéen a kaay nee na seeni pexe, takk dere gendarmerie ñoo ko gàntal rek. Ci la juróom-ñetti bandi yu muur seen xar-xaram yi fetal ab gardien mu faatu ca saasi, ba pare ëlbatiku di fetalante ak gendarme ya. Ñu ne loolu ñaaw na. Laneen lu ñaaw, L'Observateur moo ñu ko xamal, mooy soxna yi nga xam ne Yàlla fale na nattu ñu am jëkkër yoo xam ne ay sànganeer leen, bandi, fa ñuy takk mbaal gi di déconner ci kër gi, fa ñuy gàccal seeni jabar, fañ leen di wor, fañ leen di teg stress, seen bopp yu ubbu ndax fitna jañ leen di teg ca seen néegu sëy. Waa ma ne ku ci Yàlla nattoo jëkkëru bandi, wayu di saaga, di dóor ak a déconner ba ci màndi, bala mu laa rey fa ngay ñaan baat lu ko mooy kuñ ci rey yaay perte de.